Salaamaaleykum internet yi bégge Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ibrahima, tey ñi ngi fi nga xam ne moo di Fass Mbao, ci côté Tali Maam Jaara. Ñu fekk si fi jigéen joo xam ne mu ngi wuyoo ci turu Fatou Sagna. Moom nag daf ñoo woo ngir ci wàllum social. Dama koy bàyyi nag mu nuyoo, après ñu xuus ak moom ci waxtaan bi. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, leen ziar, di leen laaj seen wàccuwaay. Leen nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant, bàyyuma kenn, ku lim juum.
Bu ñu bëggoon xam rek yan ci yan jafe-jafe nga nekk.
Maanaam si yan jafe-jafe laa nekk, maanaam bu ma sañoon ñu jàppale ma, ma defar sama kër gi, ndax Pape Cheikh Diallo yónnee naa ko ay vidéo ba sonn, mais xam naa da cee jotagul pour ñu defaral ma sama kër gi, parce que tam nit day xeeb nit ci dëkkuwaayam ak coluwaayam ak lépp. May ñaan ndimbal ku ma jàpp lépp lu ma mën, xeebuma dara ci nutrition ak ci dëkkuwaay, lépp daal lu ma waay mën a jàppale rek ma jël, waaw.
Ba sa borom kër gaañoo ba léegi, ndax am nga kenn koo xam ne rek ci famille ñëw na dimbali la?
Déedéet, amul. Amul, ndax man sama famille déedéet, kenn dimbalewu ma, kenn dimbalewu ma, parce que nit ki boo ko tanee nga koy dimbali. Waaw, loolu la, dañuy bëgg mais duñu am, waaw.
Bi sa borom kër gaañoo, ñaata bant la la bàyyi?
Mu ma bàyyeeg juróomi bant.
Ñoom amuñu ci yenn moyen yoo xam ne ñu ngi liggéey dina ci dimbali?
Non.
Ku ci gën a mag?
Day jàng métier. Mi ngi jàng, moom mooy jàng métier. Ki ci des bàyyi na jàng, dafa amoon ku ko jëloon en charge di ko fayal fii école bi Saint-Jean. Kooku mujj wàcc liggéey, mu ne yaay xaar ma bàyyi ma jàng métier, man tam na ma jàppale la. Looloo waral mu bàyyi, mais su ma sañoon mu kon ne jàngam. Loolu Non, amatul, amatul, parce que man mënuma ko.
Amatul ku koy fayal mu jàng? Kër gi nga dëkk ni, yow yaa ko moom?
Maanaam sama borom kër moo ko moomoon. Waaw.
Si sumbul la.
Waaw.
Si sumbul la ci
Waaw, tumulu xale yi. Waaw.
Moom rek nga am ci alalam?
Moom kese laa am, sumul kese. Waaw, amoon naa tuuti xaalis, mais xaalis bi moom li ma la wax rek, dama amoon ku ma ko joxoon mu nax saay, parce que waroon na see defar loo xamante ne man su ma ñëwee dinaa sukkandu ci loolu.
Ci kan nga ko joxoon?
Sama mag bu góor.
Koo bokkal ndey ak baay?
Déedéet, suñu bàyyee bokk.
Bu nga joxe xaalis bi, lan nga bëggoon mu defal la ko ci xaalis?
Dama bëggoon pour maanaam mu defal ma ay karo kase, teggi ardoise yi, defaraatal ma ko ba tax su ma dëkkee fii du seen nag yooyu, mais dara.
Kër gi baaxul.
Kër gi waaw, dara baax. Li ma ci waxoon daal mu def ko si daal, def ci dara daal.
Te yow boobu bi mu lekkee xaalis beeg léegi laajoo ko ci dara dara?
De yóbbu woon naa ko ci yoon sax, dafa téye woon kayitu kër yi, ma daal di koy yóbbu ci yoon. Ma ko yóbboo ci yoon nag, yoon nangu kayitu kër yi daal di ma koy jox.
Daal lay jox kayitu?
Waaw, kayitu kër gi dama ko dénkaane sama benn papa moom.
Yow amoo ci loo jàppee?
Man maa ngi, moom laa lay wax, maa ngi liggéey ci école, mais fay bi moo baaxul. Waaw.
Yan situation nga ci kër gi, situation yi
Ngay dund Ndox, robinet ndox?
Sama ndox mi coupé nañ ko, ama ndox.
Amoo courant?
Déedéet.
Problème fosse amoo ko?
Fosse bi dafa fees dell, mi ngi nii, ubbil rek nga xool, dafa fees dell. Raxasutuma su ñemewutuma sax raxas duus, ndax damay bañ mu ball suñu kaw. Suñu sangoo dañuy ŋàcc dem tuuri.
Est-ce que sa dund, maanaam wàllum lekk geeg yooyu, normal na?
Normalul, moom laa lay wax nii, normalul surtout.
Boo añee doo reer, boo reeree doo ndékki.
Surtout, waaw.
Yow léegi lan nga bëggoon ku la ko defal carrément?
Man daal ku ma jàppale sama kër gi daal nekkaat beneen kër ak nourrition, man loolu laa bëgg, ak dund surtout, waaw, parce que nit ki fa nga dëkk Dañ lay ñii dañ lay xeeb, ñii yërëm la, parce que sa dëkkuwaay ama rek loolu la, loolu moo tax.
Ban message nga ngay lancé ñi nga xam ne ñoo lay seetaan ci Infos Rewmi?
Maa ngi leen di ñaan ñu jàppale ma rek te Yàlla tax. Waaw, surtout Cheikh Amar mi ma dégg ne day jàppale Balla Gaye ak madame Faye Sall yëpp. Waaw, yàgg naa dox ci ay mbiram jëkkëram, yàgg naa see dox. Waaw, mais musuma am accès. Damay jël, mus naa jël lettre sax bind ko jox ko benn photographe am bu ñuy wax Pape Camara, mais xam naa eggul ci moom. Bu eggoon ci moom rek man xam naa dina ci.
Boo koy def, kan nga koy jox wala yaay demal sa bopp yóbbu ko?
Non, moom mi ngi fii, moom fii la dëkk. Moom dañ leader la. Leeru ma parce que xam naa gisuma si preuve, kon ça veut dire que yóbbu ko. Waaw. Waaw, léeg-léeg moom du ma teg cin moom.
Waaw. Da ngay xëy toute la journée doo teg.
Waaw.
Xale yi lan la ñuy lekk?
Xale yi xanaa ma jënd ay mooy bu ñu ndekkee rek. Xam nga loo xale loo ko yaree bi mu nekkee xale rek loolu. Gis nga bool bi nga gis borom kër gi nekk fii chaque jour que Dieu fait mooy tibb boolam indi ko, bu ñu xëyee raxas ko teg ko fi, bu ñu ëpp ci kanamee da koy jël si. Ma sonn loolu, chaque jour damay bëgg seen genre yi pour ñu jàppale ma, mais mënuma woon am. Waaw, loolu moo tax.
Sa famille tam daal kenn mësula ci jàppale ci dara?
Déedéet, non, mën nañ ko.
Ba léegi yow yaa demal sa bopp?
Maay demal sama bopp moom, maay demal sama bopp. Waaw.
Léegi looy tàggoo?
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal seen télé bi yàlla na jëm kanam. Ngeen ñaan leen gudd fan ak wér gu yaram sans ordonnance. Waaw, ngeen jàpp, Yàlla saafara lépp, ngeen jàpp ci rek. Waaw, surtout Wally Seck na ma jàppale te Yàlla tax.
Bari nag dégg nga li ma la jëlale woon fi nga xam ne moom moo di kër Fatou Gueye Marius Sagna. Dégg ngeen coono yi nga xam ne moom lay dund ak tolof tolof yi nga xam ne ci la dund depuis ba borom këram génnee àdduna ba léegi, bàyyi ko ak juróomi bant, mu ngi daanoo jóg ak ay doomam. Ki ci gën a mag mi ngi am 17 at, woy doon jàng ba mu yàgg jàngam demeetul noonu ndax amatul lu mu ko fayale jàngam. Këram gi ñu nekk nii foos bi dafa fees bay ball, amul sax lu mu ŋaccee foos bi. Bu añee du reer, bu reeree tamit du ndékki. Dégg ngeen sànq bool bi nga xamante ne ni da ko yóbbu ci kër pour ñu tibbal ko ci mu mën a dundal ay njabootam. Mu metti torop ci moom ci bi borom këram génnee ba léegi àdduna. Alors yéen ñi nga xamante ni nag ay bonne volonté ngeen, ku ci mel ni Wally Seck, ku ci mel ni Cheikh Amar taalibi Serigne Saliou Mbacké, ku ci mel ni Marème Faye Sall première dame, président de la République du Sénégal, ak ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2 borom Géejawaay, soxna si di Fatou Guy Marius Sagna woo na leen ngeen dimbali ko. Ku ko mënul dimbali ci wàllum dund, nga dimbali ko ci këram gii mu nekk nii, mu defar ko ba mu baax ba mu mën koo luye. Ak képp koo xamante ni bonne volonté nga ba ci diaspora bi, xeebuñu kenn, fooy mën na nekk ba gis vidéo bi nga mën ñoo dimbali ci Fatou Gueye Marius Sagna mi ci li muy dund, mu jeex tàkk, mu dund comme ni ay moromam di dundee ak famem. Ak képp nag koo xamante ni daa am lenn loo xam ne danga ko koy dugal rek, am na numéro boo xamante ne ni moom boo ko Orange moo ne dina ci jot ci jàmm ak salaam. Dama koy jox mu wax ñu numéro téléphone bi. Soxna si, wax ñu numéro bi.
Ngeen di 77 810 90 75.
Yaa ko moom?
Waaw, Orange.
Ku la ci woo dina la jot.
Incha Allah, waaw.
Te am na Orange Money. Am na lépp.
Am na lépp, waaw.
Répété waatal numéro bi.
877 810 90 75.
810 90 75, 77 810 95 60. Képp koo xamante ni am nga loo ko Orange Money, boo ko envoyé rek dina ko jot incha Allahu rabbi. Soxna si, yàlla na Yàlla saafara lépp ci jàmm ak salaam. Merci beaucoup à Infos Rewmi. Yéen ñi nga xamante ni fépp foo xamante ni rek nit koy dund coono nekk na, woo leen ngeen déranger wu ñoo seet si ko. Yàlla bu leen Yàlla rusloo lépp li ngeen bëgg yéen ci seen site bi, yàlla na leen ko Yàlla may. Jërëjëf.